Jàpp gi nu ko jàpp nii, man dañ ma tooñ, man personnellement.
Waaw, loolu nga doon wax démb de.
Waaw, dañ ma tooñ parce que en fait je ne veux pas qu'il y ait une occasion de ne pas participer à ces élections législatives yi. Dama bëgg Bougane bokk ci élections législatives yi, loolu laa bëgg man, parce qu'en fait dama bëgg tout ce débat là que mu leer ci boppu nit ñi, mu leer ci boppam, leer ci bopp képp koo xamante ne yaa ngi fii di analyser lu jëm ci wàllum politique, le pouvoir ak doole politique bi mu am. Aujourd'hui, cette arrestation là mu ñu def ci moom, ou en tout cas cette convocation, mu dem wuyu ji, ñu placé ko également en position de garde à vue. Pour man, il réussit vraiment à ce que finalement tout le monde parle de lui. Bougane occupe l'actualité, il fait la une des journaux. Moom mën na ko jàppee xëy na une bonne promotion, ku mel ni man mën naa ko jàppee ne ce n'est pas vraiment réellement une très très bonne promotion, mais c'est-à-dire dañ ciy profiter dans un pays où souvent man j'ai du mal à le comprendre, mais dañuy bëgg a faire passer des choses yoo xamante ne xam nañu ni jaaduwul, normalul, ndax loo buggul ku ko teg ci sa der, amaana waroo koo teg ci deru jàmbur, rawatina nag kooku bu dee kilifa, ndax bu fekkente ne da ngeen ànd yéen ñaar ci géew politique rek, waru la mën a permettre sax yenn abus de langage yi, encore moins bu fekkente ne kooku dafa occuper ay postes de responsabilité ci dëkk bi. Waaye loolu sama gis-gis la man. Ça peut ne pas être important, mais je sais que la tenue dafa am solo, te ñun ñëpp on doit avoir ce culte là nga xam ne on est dans un, l'essentiel, deux, on est dans l'argumentation et dans le débat d'idées, mais on est moins dans la confrontation, dans la provocation et dans vraiment ci loo xamante ne lu ñu ci fekk du ne naw. Après nag, qu'on ne vienne pas ñu jël lépp wéer ko ci liberté d'expression, parce que dafa am fu mu yem. Liberté d'expression dafa am fu mu yem. Yoon gi la ko may sax am na fu mu yem, am na foo xamante ne waruñu ko mën a dépasser. Maintenant nag, ben voilà, pour man réussir nañu jox Bougane li mu bëgg, parce que ku fekkente ne defar nga sa sac bu yàgg, kon yow si jour bu mel ni nga doon xaar. Ci sama gis-gisu bopp. Donc may nga leen, may la ngeen ko lu mu bëgg, mooy ne moom aujourd'hui il doit se sentir fier de que tout le monde parle de lui, que ñëpp di wax ay waxi boppam, alors que heure bii mu ngi ko waroon fekk ci ay préparatifs, moom ak ñi mu bokkal coalition, pour ñu mën a dem élection législative. Et j'espère que situation de garde à vue bi, que dinañu ko bàyyi mu dem, parce que man Bougane damaa bëgg mu participer ci élection législative yi, luy xew door a xew am.
Oui, kon mën na am xëy na peut-être mu.
Waaw, pour ñu Leen ci mbiram.
buñ ko dégloo mu dem, waaw.
Xam nga ñu bari dañuy wax ne bon, bi affaire yi amee, dañu foog ne Ousmane Sonko dafa porté plainte wala que procureur moo autosaisir. Dafa am comité de veille boo xam ne moo nekk direction cybersécurité. Ñoom, tout ce qui se passe ba li ngeen di wax fii nii, ñoom dañuy toog di ko xool, di rendre compte. Ñoom ñoo gis vidéo yi nga xam ne Bougane Gueye Dany def na ko, ñoom ñu alerté. Ñoom ñoo ko yëgal procureur, doog ko porter plainte. C'est pas Ousmane Sonko, c'est pas le gouvernement qui a porté plainte. Te pas Ousmane. Dafa am leneen loo xam ne dafa des ci mbir mi.
Mooy?
Mooy li ñuy wax ci démenti chiffres yeeg yooyu. IGF ci boppam, IGF moo def seen jàngat, def seen ay enquête ci 6 weer yoo xam ne kenn yëgul. Yow yëgoo ko, man yëguma ko, keneen yëgu ko. 6 weer ñu def seen rapport. Rapport boobu nga xam ne IGF ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko remettre le gouvernement. Ñoom ni ñu ci jotee, noonu la ñu toogee def conférence de presse, jàkkaarloog askanu Sénégal, jàkkaarloo ak ñeneen ak ñeneen, wax leen ko. Tey bu ñuy wax ne dañoo modifier ay chiffres, du ñoom la ñuy tuumaal, du Ousmane Sonko la ñuy tuumaal, du le secrétaire du gouvernement la ñuy tuumaal. Dañuy tuumaal ay agents de l'État, parce que ay agents de l'État ñoom ñoo def seen ay gëstu, ñoom ñoo dem def seen ay rapport ba noppi jël ko jébbal ko gouvernement bu Sénégal, muy waa IGF. Def nañ ko 6 mois, rapport bi jox ko Cour des comptes, ñu jox ko waa Cour des comptes, Cour des comptes validé ko. Kon chiffres yooyu du ay chiffres yu ñu travestir, du ay chiffres yoo xam ne dañu ko jël di ci ut ku ñu ciy nax. Kon tey bu fekkee Ousmane Sonko dafa wax, nga ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, du Ousmane Sonko nga ko wax, mais ay agents de l'État yoo xam ne agents assermentés lañu, ñoom ñoo def seen rapport jébbal ko, te ay fonctionnaires de l'État la. Loolu moo waral convocation yi nga xam ne yaa ngi koy gis.
Ci Cheikh Yérim ak ci bi nga xam mooy bu Bougane. Laataa maa jàll ci beneen cas bi, Ngoné Saliou, y a eu également un incident bu ñuy regretter bi xewoon démb également ci ngoon gi, ba ñu jot ci agressé ki nga xam te ne mooy Mati Sarr Niang. Yaa ngi fa woon, de même que kii di Salma Ibrahima Fall. Ndax mën nga ñoo wax lan moo xewoon démb?
Waaw, xam nga li xew démb mooy dafa am benn séminaire boo xam ne dama fa demoon. Bu ñu fa paree, foog naa ne Albourakh ak ñoom may ñoo nekkoon foofu pour couvrir. Bu ñu paree, man si laa dem rejoindre leen. Bu ñu ñëwee, dañoo pousse tuuti parce que foofu déjà circulation bi dafa xatoon. Donc dañoo amoon obligation pousse dem ba ci feu rouge bi pour ñu taxaw foofu wàcc, te foofu ñi àndoon ak Bougane ñoom ñoo fa toogoon. Bu ñu ma njëkkee wàcc, maa ngi gis kenn koo xam ne gis naa ko, ndax xam nga ne man dama daan couvrir ay activités am. Moo xam fii ci dëkk bi la, moo xam suy génn ci région yi. Bañ na ko ba yenn saa yi bu daan def conférence de presse, man su ma ñëwulee daf may xaar ba ma ñëw mu doog a tàmbali. Yenn saa yi bu defee conférence de presse ba pare, buy joxe per diem yi, maa koy bindal ñi ñëw ak ñi ma invité, mu jox ma xaalis bi, ma joxal ko taskatu xibaar yi. Bi ma ñëwee, maa ngi gis kenn ku ñuy wax Justin. May waxtaan ak moom bay tooñante ak moom. Am na keneen ku nekk ci ñoom, du ma tudd turam parce que kooku itam ci plainte bi la bokk. Maa ngi koy tooñ di ko nuyu ba mu ne ba moom moo ne xale yi Ngoné Saliou ñëw na, mais wax naa la ñu baal leen. Foofu la commencé am keneen ku jóg taxaw ne Bougane ku ko bañ saaga ndey. Ba tey tontu ma ko, mu ne yow laay waxal. Si laa ko ne man awma lu may wax ak yow. Si la yeneen militants yi seen ma ñëw, xam nga ku dem pour xeex, man ay talon laa soloon, gis nga ko ci vidéo yi. Déjà robe laa soloon parce que fi ma demoon loolu moo tax ma sol loolu. Ci ñu commencé ñëw jël ay ndox di sànneek, di ñu traité de prostituée, di saaga Ousmane Sonko, di ñu saaga waale. Noonu foofu la commencé. Force de l'ordre yi ñëw, ñenn ci taskatu xibaar yi ñëw, ñu jël ñu puus ñu ba fi nga xam ne ñoom fa la ñu taxaw. Bu ñu taxawee foofu tam dañu continuer waat di ñëw, mooy live boobu ma def te ñoom ñëpp ku ci nekk identifié naa la. Noonu la demee.
Ba moo conduire à l'agression de Maty Sarr.
Ba bi loolu amee yépp, ba affaire yi sedd, commandant bi nga xam ne moom moo nekk police quatrième dafa yónni kenn ci man, ma ñëw, mu ne ma pour ngeen calme, demal nga taxaw fële, bul dem ci ñoom, ñun ñu ngi fii pour votre sécurité. Mais bul dem ci ñoom kenn. Ma ne ko waaye tam kenn du ñëw ci ñun fii. Mu ne waaw. Ñu continuer suñu liggéey. Maty Sarr ñun bañ na ko après fi ñu taxaw noonu, ñun dañu jéggi ci buntu cybersécurité taxaw foofu. Bi coow li amee, Salma Ibrahima Fall ci la oote, jël ma ko sax parce que dama doon bañ coow. Mu woote woote boo Babacar Sow mi ñu àndaloon ne ko maa ngi ñëw. Kon si la ñëwee, ñu dem taxaw de l'autre côté, ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom, teewul ñu ngi wax seen wax. Da ngay gis ku jóge fee sax romb saaga. Waaye xam nga nag man duma tàppet pour muy leer, man duma taxaw góor sax, duma taxaw ak moom muy wax may wax, waxatuma la ak jigéen. Ñi fa nekkoon ku ci nekk, ñii am nañu 50 ans ci maire yi, ñenn ñi am nañ 40 ans, ainsi de suite. Ñooñu kenn du leen blâmer, ñoom ñoo opté pour nekk ay maire politicien ànd ak Bougane Gueye Dany, c'est leur droit le plus absolu. Waaye boo ñëwee ànd ak sa leader, da nga yem ci li la fa andi, doo dugg ci ay détails. Samay ay moroomu tante ñoo fa nekkoon, samay ay moroomu yaay, ñoom ñëpp ay mag la ñu woon. Ñii dañoo jóge Touba, keneen ki dama ko identifié bu baax, Aïda Seck la tudd, responsable politique am la ci Kër Massar. Kon xam nga xam naa ko, mu taxaw ak ñun duñu saaga. Barrière moo ñu tëgg. Man ku taxaw ak man saaga la, dama koy wax fii, nëbbuma ko, damay fayu. Ku ma dóor damay fayu ak noo munti toll. Man awma lu may ku mën a jàkkaarloog Macky Sall, jàkkaarloog ay nervem, jàkkaarloog ay proposition am, te loolu ragaloo ko, du lii ngay keer. Kon du tax ma changé benn mbir ci ni ma doon doxee, ci fi ma doon dem wala fi may waxee. Tey su ma paree damay demaat def sama liggéey. Amul kenn ku may sàkkal yoon ne ma fii ngay aw wala fee ngay taxaw, amul. Ñoom ñoo may yàpp wala ñoom ñoo may saaga, mais Bougane fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatul ma koy xool mu may xool di ma saaga wala mu may wax wax bu ñàkk fayda. Xam nga lu tax ñàkkuma fayda ci kanamam, taxawaalu ma ci biroom, séquma ak moom waxu ñàkk fayda. Àdduna du yàgg na ba ma toog fii naan Bougane wax na ma lii wala wax na ma lee. Loolu du ma ko def, du ma nettali kenn ay waxam. Mais nag ku ma bëgg yàpp ma remettre la at.
Identifié nañ leen.
Identifié nañu leen ñoom ku ci nekk. Te dama leen di porter plainte. Su may porter plainte, wax naa la ko dem, Bougane lay porter plainte. Xam lu tax? Ñeneen ñi nga xam ne identifié wu leen, moom moo leen fa andi, moom moo leen jox, mooy oto bi bu la yooyu, moom moo leen ko jox pour ñu andi leen. Donc il est en mesure wax na leen kii ak kii ak kii laa fa andi woon. Car ba mu yónnee woon tey keroog taskatu xibaar bi Ousmane Sonko def point de presse am, te ma photo woon vidéo bi ne leen Bougane dafa yónnee ne leen bu PM paree na journaliste yi ñëw, damay wax bis boobu moo leen andi.
IAC la.
Kon xam nga xamee naa leen, ndaxte yàgg naa ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ku ci nekk xam nañ ma, xam naa leen. Maty Sarr li andi agression mooy bu taxawal suñu côté kenn ko agressé.
Bu fekkoon dafa taxaw sama wet, kenn du ko agressé, wala ñun ñaar la ñuy boole agressé, te kenn mënu ko def ci ñoom. Kenn amul fitam def ko, ba ñi muy àndal ñu yor sécurité bi amuñu fitam. Mati benn tantam moo yëg affaire bi, ñëw, nee naa foofu dafa xat, mënoo gaare, mu ñëw di ko woo, Mati dugg ci oto bi. Mooy vidéo boobu ma dugal. Bi mu demee ba jub leen, borom t-shirt bu jaune ba tuddee xaw ma lan Ngom Bougane rek. Kooku foog naa vidéo yi war nañ ko.
Il est de Thiès d'ailleurs.
Non, waaw, je sais même pas si de Thiès. Moo tax ma ne la moom Bougane xam na leen, ñi muy àndal xam ne, parce que moom ay kii woom, ay nu ñu koy waxee, ay nitam. Ku ci nekk dafa am base de données boo xam ne ku ci nekk da ngay bind sa tur, bind sa numéro téléphone, bind sa carte d'identité. Kon ñoom ñëpp xam na leen. Pour mu leer, ci lañ ko attaqué, jël suuf sotti ko ci oto bi, jël xeer daal di koy sànni ci oto bi. Xeer bu ñu doon sànni ci oto bi mënoon na daal ci pare-brise, mais ci Mati la dal. Taxaw ñu xeex ak moom. Ñun dama la koy waxaat fi, amul kenn ku taxaw am fit taxaw ñun ak ñun nii xeex ak ñun, amul. Dañuy def mbooloo wala ñu làqatu, mais amul kenn koo xam ne physiquement dafay ñëw di la songu. Seen leader sax amul fit boobu, waxtuma la ak ñoom. Kon li des mooy nit fu la yaa koy may sa bopp.
Mooy.
Mooy lu la def nga mën a fay, da nga koy def. Di nga seen affaire yooyu ñuy def, booy toppandoo day da ngay mën. Déjà benn am na fa, yow mënoo protéger sa leader, mënoo fexe sa leader kenn du ko placer en garde à vue, mënoo ko kii ko def, yow mënoo dem ci moom. Léegi yow ñu ñëw couvrir ñooñu ngay fat sa mère. On est dans quel pays? Ñoom moomuñu Sénégal, Bougane moomu Sénégal. Moom nee na leader politique la. Boo nekkee leader politique, da ngay nangu ñu lay critiquer, da ngay nangu ñuy wax ci yow. Soo ko mënu nga dem toog. Yow sa mbokk ñëwul, sa papa ñëwul, sa yaay ñëwul, kenn ñëwul. Après nga ne da ngay attaquer nit yi, loolu day dakk. Dañoo nekk ci dëkk yoon. May ma daaneel. Li fi daan am ngay porter plainte muy tardé, ñu naan laan demal tey suba ba ngay découragé, loolu amul. Buñ la defee loo xam mën nga ko faj, da nga koy faj.
D'accord.
Buñ la defee loo xam ne mën nga ko faj.